Bismillah, alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a tedd, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo jooju noonu nga xam ne moom la ñu boole jëmm yi tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci tant bi yépp, dañuy beral nuyoo suñu xalifa, waaye di xalifa fi nga xam ne moom mooy ci Touba Fall, di Serigne Malick Fall. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, du koy wàccee ca wàccuwaayam yu gën a màgg. Waaye ñoo ngi ziar it Baye Cheikh Fall, di ko ziar bu baax, di ko wàccee ci wàccuwaayam. Wala gannaaw ba ñu ziaree ñooñee, ñoo ngi ziar it njabootu sëñ Omar Fall bu baax a baax a baax, di wàccee ñëpp ci seen wàccuwaay. Comme ni ko sang bi waxee rek, maa ngi tudd Yankoba Diop. Buñ ne Yankoba Diop nag, yaakaar naa ne xel dina xeltu jëm ci ki nga xam ne sama maam la, nekkoon fii ak yéen ci dëkk bi fii, muy Amadou Diop, ñu gën koo xam ci Amadou Touba Fall. Nga xam ne sama waajur yi nga xam ne ñu ngi ànd ak man nekk ci tant bi fii la ñu ganee jamono, muy Baye Sibiri Diop, Baye Mamadou Diop ak ki nga xamante ne mooy sama papa di sëñ Babacar Diop. Kon buñ jàppaatee sama loxo ñëwoon si ma sama dëkku maam, dama ciy bég lool. Kon fii ci li ma bokk la, waaye nag loolu yëpp dama ci beral cant it sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo yombal bés bi, parce que gis na ma ci réseaux sociaux yi fépp may dem ci 14 régions yi, di dem ci sous région bi, mu ne ma lii de war nañ ko mën a jëmmal, def ko fi nga xam ne mooy sa dëkku maam. Ma bég ci lool, kontaan ci lool, te fii nekkul sama première fois ma teg ci sama tànk. Kon loolu daal bëggoon naa ko ubbee, ngeen xam ne ci li ma bokk la. Li ma gën a neexati nag mooy thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee ci lu gàtt rek, xam ne temps bi tamit mayul ñu, mooy le rôle de la jeunesse dans sa communauté. Lan mooy cëru ndaw bi, wala lan mooy sax maanaam rôlu ki nga xam ne mooy ndaw bi ci goxam, ci dëkkam, waaye it ci fi nga xamante ne fa lay dund. Buñ ne goxam, mën nañu ne ca dëkkam. Buñ ne goxam, mën nañ ne ca réewam. Buñ ne goxam, mën nañ nekk ne sax ci continent bi. Waaye lan mooy rôle jeune boobu noonu? Waaye damay faral di wax samay prise de parole yu bari, ma ne mbalaa ñoo wax lan mooy rôle jeunesse bi, dañuy cof tuuti rek ñëw naka la jeune boobu noonu war a def ba xam ne lan mooy rôle am. Maanaam naka la ki nga xam ne mooy ndaw bi war a détecter li nga xam ne moom mooy rôle am, ba xam ne lii mooy mission, ba matal mission ci anam yam gën a rafetee. Waaye loolu dañuy dellu rek ci njàngaloom sëriñ bu mag bi mu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikhul Khadim dafa mel ni dañ koo laaj ne ko sëriñ bu mag bi, ndaw bi bu juddoo, mu ne nit bu juddoo dafa war a jàng, jàqee, ràññee, xàmmee. Waaye dëggal Cheikh Ibra ne ko mu jëf nag, ne jëf jël, ñaq jëriñu. Man Ibra, lépp lu Yàlla di may jaam ji, jomb naa koo ñaan saa boroom. Kon foofu rek Cheikhul Khadim mu ñu fay jàngal lu am solo, mooy ne le jeune, la jeunesse doit être formée. Ndaw bi dañ ko war a tàggat, dañ ko war a lël, dañ ko war a jox li nga xamante ne moom mooy ay caractère noble ak ay valeur ak ay principe, buñ bëggee mu jëmbat lu sax ak luy naat. Kon nañu jàpp foofu ne jeune bi war na doon ki nga xamante ne dafa war a jàng d'abord. Waaye buñ ne jàng nag dafa yaatu lool, du njàngum nasaraan bi kese yem ci. Waaye tey sang yi toog fii maanaam layal nañ loolee, mooy ne Dañu war a jàng bépp xeetu njàng mi nga xam ne daf ñuy yóbbu ci développement. Te njàng moomu noonu, njàng rawul li ngeen fi jàngale léegi, mooy jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàng rawul jàngale li nga xam ne moom mooy ay jëf ak ay jëfinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu boobaa, buñ ne ndaw mi na xàmmee li nga xam ne mooy mission ak li nga xam ne moom mooy ay valeur am ak ay principe am, dafa war a fekk ñu jàngal ko ko. Kon foofu dama fay interpeller la jeunesse que ne mbalaa ñoo jëf dañoo war a jàng, waaye jàng kese yem ci doyatul. Dañoo war a jàqee, waaye dañoo war a ràññee it. Waaye gannaaw loolu yëpp nag, ñu fas yéenee jëf. Kon bu boobaa, képp kuy ndaw fii na xam ne mission lii tax mu mën a détecter li nga xam ne mooy mission mooy jàng. Kon nañu gën a xëltalaat ndaw yi ci jàng. Waaye njàng moomu, li ci gën a amati solo mooy jàng li ñuy wax l'approche par compétence. Mooy ñu ngi koy wax ci nasaraan di ne mooy les hard skills baax na, mais les soft skills ak les power skills, mooy xam-xamu jëf. Mooy maanaam boo jàngalee ndaw mi ba nga xamante ne def na 2 at, war nga jàngal ndaw mi mu mën a def dara, mu mën a tabax dara. Benn kilifa bu mag ci réew mi da daan wax ne jamono gii da di jamono tabax nit, faw ñu tabaxaat nit ñi. Waaye loolu nag ci la jeunesse su Touba Fall nekk, ci la suñu sëriñ nekk, ci la ñëpp nekk, parce que lii xeetum tabaxam nit la. Parce que tey crise des valeurs yi fi ne ci réew mi bëri na fi lool. Dañu lay ne diw moo def lii, yow ci sa jëmm bopp mënoo koo miimal parce que xamoo ko. Waaye ndax duñu delluwaat tabax ndaw yi ci ni nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadou Bamba tabaxee woon, ci nan la noonu la daan tabaxee, ni Cheikh Ibra doon tabaxee, ci lam dëkk di junj di jàngale nañu jàngalee noonu. Ci laay wax récemment si benn conférence bi ma def Saint-Louis, ma ne leen dañu war a jël njàngale mag yi dugal ko li nga xam ne mooy fépp fu ndaw nekk di ko jàngale. Parce que Serigne Saliou Mbacké am na lu am solo li nga xam ne darsu bu mat la mu ko doon wax, mooy ne nit ki warul di ragal a def, warul di bañ a def, waaye dafa war di jomba def. Donc jomb jooju noonu day valeur, day principe bi nga xam ne war nañ koo mën a delloowaat, jàngalaat ko ndaw yi. Xamal ne ko yow de Yankhoba, yaa nga cosaanoo fee nga xam ne mooy Touba Fall. Donc bu ko defee war ngaa jomb def yenn jëfin yi nga xam ne bu ñu ne xalifa bi wala bu ñu ne sëñ Abdou Samad kii de kenn nga ku bokk ci yow def na lii rek, mu am ni mu ko gisee ci ab ñaawteef. Kon jomb jooju noonu war nañ koo delloowaat, jàngal ko ndaw yi. Donc voilà la formation d'abord. Nañu formé waat ndaw yi, jàngal leen, mais jàng gi nag dafa war a aju ci suñu mbatiit ak suñu mboor. Nit mboor, nit mbatiit, parce que valeur ak principe lu am solo la. Waaye jamono gi on tend négliger en fait ces valeurs là. Wax nit ki ne ko say valeur a ngi nii, say principe a ngi nii. Kon gis ngeen la formation. Gannaaw ba ñu formé ndaw bi nag, dañ ko war a ci biir formation bi dina détecter li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy mission. Kon mission ndaw bi, comme je le dis souvent, la vraie mission n'est rien d'autre que servir, servir pour impacter et impacter pour changer. Parce que ñun ñii yëpp dund Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moo ñu impacté tey, moo waral tey xam-xam bi fi ball yëpp daal di fi ball. Kon bu boobaa ndax duñu delluwaat ci lu ni mel? Kon gis ngeen mission wu ndaw bi mu ngi noonu, ñu ngi koy xaw a bëgg a laal tuuti. Yow ndaw mi nga xam ne yaa juddoo Touba Fall, da nga war a doon ndaw gannaaw ba nga jàngee nag, jàqee nga, ràññee nga, da nga war a doon ndaw bi nga xam ne da nga war a ne yow yaa war a yaa gën ci sa communauté, yow yaa gën ci sa communauté, yaa war a gën it ci sa communauté. Bu ko defee da nga war a am ay principe, parce que dañuy wax saa su ne ne l'avenir de toute nation repose sur sa jeunesse, mais pas n'importe quelle jeunesse, mais une jeunesse engagée, motivée, mais douée de caractère noble et d'ambition élevée. Ëllëgu réew mu ne mu ngi ci ndoddu ndawam. Waaye ban ndaw? Ndaw bu am hikma, bu am tumaaniya, bu am bashira ma ilmul yaqin. Kon ndaw boobu noonu la ñu yaakaaree ne réew mi mën na tegu ci ndoddam. Kon Fan la ñun ndaw, fan la ñu toll ci loolee? Fan la ñu toll ci li nga xam ne mooy caractère noble yi ak valeurs yi ak principe yi? Lu mat a bàyyi xel la, parce que neex na, baax na ñu waxtaanee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare, mais gannaaw loolu lan la ci ñun jeunesse bi, lan lañ ci jàngatee, lan lañ ci jëfee? Parce que kat ñu toog di wax 5 heures ba tey, bu ñu génnee fii, kenn ku nekk ci ñun war na cee mën a jàngee lenn, bu paree dem jëfee ko. Loolu lu ama am solo la. Mais après la formation, damay wax ne, te junj naa ko léegi, ne faw ñu tabaxaat nit ki. Ci lay wax sama dernière citation, ne xam-xam xamle, doole baale, alal dimbale, waaye jëf dëgg fayeeku. Kon yow ndaw bi, xamal ne gannaaw ba nga jàngee xam-xam, da nga war a jëf. Xam-xam xamle, doole baale, valeur la, doole dëgg baale la sant. Tey suñu réew mi, lu ci bëri li ñuy wax ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi borom yërmande la woon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dimbalante ak communauté am. Waaye léegi ñun fuñ toll ci dimbalante boobu noonu? Ndax yow borom alal bi yaa ngi dimbale ku bëgg a faju te fajuwul? Ndax yow borom alal bi yaa ngi dimbale ku bëgg a lekk te lekkul? Ndax yow borom alal bi yaa ngi dimbale ki nga xam ne doom la bëgg a jàng te mënul jàng? Foo toll ci dimbalante boobu noonu? Waaye xam-xam xamle, doole baale, alal dimbale, waaye jëf dëgg, jëf dëgg fayeeku. Loolu la Cheikh Ibra waxoon. Kon muy jëf ju baax, muy bu bon bi, na nga xam ne yàgg-yàgg da nga ko fayu, da nga fayee ko jëf jooju. Kon nag li nga xam ne moom la ñu suñuy maam, suñuy sëriñ jàngal mooy jëf-jëf ju rafet, jëf ji nga xamante ne bu ko say kilifa dëggee duñu darum nopp, dinañ la ci ndamoo. Te sang yii nii li ñu jot a yëkkati fii nii tey, képp ku ko dëgg da nga xam ne ndam rek nga ciy jëlee ak mbaax. Kon bu boobaa nañu delluwaat ci li ni mel. Mais après loolu dañu war a dëppaat, ñëwaat ci li may wax saa su ne, mooy l'engagement communautaire. Yow ndawu Touba Fall, yow ndawu Sénégal, yow ndawu région Kaolack, wala yow sax ndawu bi dëkkee fi nga xam ne mooy Afrique, lan mooy sa mission? Lan nga defagum? Ndax am nga ay projets yi nga xam ne pour Touba Fall? Peut-être am na fi nga xamante ne ndox ma dafay jaar, foo ca toll? Waaye am na it fi nga xamante ne nit ñi dañ fa doon jaar muy yoon, mënatuñ fa jaar, fan nga ci toll? Waaye it fan nga toll ci liggéeyam li nga xam ne mooy santaanoom xalifa bi muy Sëriñ Omar Fall? Fan nga toll ci projet yooyu noonu? Yow ndaw mi nag, yow laay waxal. Bu fekkee ne gis nga tolloo ci fenn, xamal ne c'est le moment nga génn léegi, daal di njëccuwaat, takkaayuwaat, fas yéene dem ci liggéey boobu noonu, parce que mooy diglewu Cheikhul Khadim, mooy diglewu ki nga xam ne mooy sëñ Omar Fall, mooy diglewu ki nga xam ne mooy Serigne Malick Fall. Kon bu boobaa l'engagement communautaire. Mais loolu dañu fay ñaan suñu waajur yi tuuti rek, xam ne ndaw bi mënul am projet ba matal ko mukk nag bu fekkee ne amul ku nekk ci gannaawam di ko ñemeel, di ko fital, maanaam di ko jox ndëgërluwaay mu mën a réussir li nga xam ne mooy projet yi. Tey benn phénomène bu rëy ci réew mi wala sax ci suñu Afrique mu ñu gane si te xaw na fee yàgg, muy lan? Muy ndaw yi génn ci réew mi di dem tugal, maanaam di jël gaal yi di dem. Loraange bu bëree bëri bëri di ci am, ba man sax damay wax saa su ne ne l'océan est devenu cimetière de la jeunesse africaine et c'est l'Afrique qui y perd ses enfants. Kon bu boobaa fan la ci ndaw yi toll? Parce que tey bu fekkee ne ndaw bi dafa am projet, projet bi amul ku ko jàppale, maanaam ay autorité wu goxam jàppale wuñu ko, gëstu wuñu ndaw yi, bu boobaa ndaw boobu noonu mënul am ndëgërluwaay, waaye it mënul ñeme te du mën a réussir li nga xam ne mooy projet yi. Kon loolu aussi waajur yi nañuy gunge ndaw yi, nañ leen di ñemeloo, nañ leen di maanaam encadré pour ñu mën a ñeme yoonu li nga xam ne moom mooy entrepreneuriat. Bu ñu koy wax nag, mën nañu ne mooy yaxantu, mooy jéemantu, waaye mooy benn bennal wala tepp teppal yi tamit. Kon bu boobaa loolu lu ama am solo la, na ndaw yi gën a xirtal li nga xam ne moom mooy entrepreneuriat. Waaye jigéen yi tamit dañ ciy mujj am wàll.
Maanaam l'autonomisation de la jeunesse et de la femme et des femmes, parce que dañuy wax saa su ne ne jigéen, góor bu réussir rek, jigéen bu mag mu ngi ci wetam, ñemeel ko, gunge ko. Kon bu boobaa dañu war a pousser jigéen yi aussi ñu mën a autonome, ñu mën a mën dara, mën di defar dara. Loolu bëri na. Tey boo xoolee jigéen yu bëri ñu ngi jéemantu. Maa ngi jot sax ci sëñ Abdou Samad, mu ne ma fii nii am na fi jardin bu mag bu fi ne, jigéen ñi nekk ci li nga xam ne moom mooy wàllu jardinage. Te loolu lu ama am solo la, sëriñ bi, lu ama am solo la. Ba keroog sax maa ngi ciy wax ak benn autorité bu mag, ma ne ko am na dëkk bu ñuy wax Touba Fall, foofu de xam naa ne nu ñu mën a def dinañ fa yegg. Bu ñu fa yeggee da nga gis ne ñooñu bu luy mbay rek foofu la sampee mbaax, waaye seeni jigéen ñi tamit ñu jàmbaare lañ. Waaye comme temps bi dafa xat, ñu daaneel ci wàllu digital bi, parce que mu ngi def ay jéye yu mag, waaye tamit mu ngi defar lu bëri tamit. Yow ndaw mi nga xam ne da nga jamonoonteeg li nga xam ne moom mooy jumtukaayu xarale yu bees yi, nan ngay jëfandikoo li nga xam ne mooy jumtukaayu xarale yu bees yi? Damay faral di wax saa su ne ma ne naka mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci jamonoom bu amoon digital ak li mu def ak impact bu mu am, naka la maam Maodo Malick Sy bu amoon digital ci jamonoom, naka la Mawlana Cheikh Ibrahim bu amoon digital ci jamonoom, demeet suñ mag yooyu yëpp nga xam ne bu ñu amoon digital ci seen jamono, nan lañ ko daan utiliser? Yow ndaw mi nga xam ne nag da ngaa jamonoonteeg li nga xam ne mooy jumtukaayu xarala yu bees yi, naka ngay utiliser li nga xam ne mooy digital bi? Tey da ngay gis ndaw yu bari li ñuy def mooy toog ci internet bi, maanaam di ŋaññe, di saaga, di maanaam dénigrer ay jaamu Yàlla yi nga xam ne wallahi boo demee sax defuñu leen dara. Te ñu mënoon a jël digital boobu noonu couvrir li nga xam ne mooy gàmmu gii nii, nga xam ne tey nit ku nekk ba ca tugal mën na cee barkeeloo, ñaanal la ci Yàlla, wala nga créé ci ay li nga xam ne moom mooy ay application, wala sax nga def ci ay jëf yi nga xam ne tey nit ku ko jël def ko ci ab toolam dina mën a béy noor, dina mën a béy nawet. Yow lan nga ci toll? Ngay jël jumtukaay yu xarala yu bees yooyu noonu di leen jëfandikoo li nga xam ne da lay yàq. Loolu du digalew sëriñ bu mag bi muy Cheikhul Khadim, loolu du njàngale mi di tamit. Kon nag may daal di rek soññaat sama moroomu ndaw yi di leen ne digital bi Yàlla ñun la ko jamonoon tel, donc nañ ko utiliser ci anam bi gën, ci anam bu rafet, waaye anam bi nga xamante ne bu soobee Yàlla ku ko dëgg dinañu ci naw. Loolu Serigne Saliou Mbacké sama sëriñ da doon wax saa su ne ne maanaam lu suur kenn nit suur na ñaari nit, lu suur ñaari nit suur na ñetti nit. Kon demet nañu defaraat xol yi, am ay xalbul sallim, lu ama am solo la. May daaneel foofu samay kaddu rek di leen wax ne leen l'avenir de toute nation repose sur sa jeunesse, mais pas n'importe quelle jeunesse, mais une jeunesse engagée, motivée, mais douée de caractère noble et d'ambition élevée. Ëllëg réew mu ne mu ngi ci ndoddu ndawam, waaye ban ndaw? Ndaw bu am hikma, bu am tumaaniya, bu am bashira, mais bu am ilmul yaqin. Ndaw bu nekkee ci kër ñu bëgg ko lool, day yéex a def lu sotti, waaye nañu jàngal ndaw yi la communauté ak li nga xam ne moom mooy la citoyenneté. Sëriñ bi jërëjëf, barakallahu fikum, yal nañu Yàlla defal tawfiq.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Yankoba, li taxoon ñu ne na nga.